Bi li ñu gën a wax mooy waxi sëriñ bi ci tariyaax. Ñu mujjoon a wax ne am na seexu pël bu tudd Gaydoom, mas naa yët sëriñ bi ab téere, sëriñ bi nangu ko ni mu daan nangoo téere yi, waaye nes tuut mu wàcc ko ne ko: Gaydoom, téere bi lu mu? Mu ne ko téere tariyaax la. Sëriñ bi ne ko kooku nee naa ko yaax ci suuf te jàpp tawfiix. Leeraluk sëriñ bi ci baati wolof yi: wa ma arsalna min rasulin ila bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum, sadaqallahu alazim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu nee na daara bopp ak déjjërle li leen wutale mooy daara bopp da ngay fekk lu la amal njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Déjjërle mooy nga fekk lu la amalul njariñ nga dëgër ca ba kenn du la ca mën a jële. Sëriñ bi mas naa laaj lan mooy lakk xol, ñu ne ko mooy am lu la hitteel nga bëgg ko lool. Mu ne ñun dey buñ amee lakk xol mooy gis nit kuy xaati nguñ ci loo xam ne bu ca dëpp tàbbi sawara, ñu bëgg mu bañ caa jëm tam lànk. Xaati nguñ googu moo xam nag mooy fas ak fecc, maanaam di dugg ko génn ci mbir moo xam ne mën nga caa al ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu law Maxtaar lahu loolu wolof di wax, nee na loolu wolof di wax gis sa bopp, bu fekkee am nañ dara lu koy nuru mooy ñu tudd ñu tudd kuñ bind ci tëkkale, ndax fu mu fi amee rek ñu bëgg bis penc di suba, te loolu mel na ne gis sa bopp. Waxi sëriñ bi ci jaay ak jënd: wa axala allahu al-bay'a wa xarama riba, sadaqallahu al-azim. Mas nañuy laaj sëriñ bi mbirum jaay ak jënd, mu ne leen xool leen Muhammadul Mustafa ak Muhammadul Fadil luñ nekk moo gën. Sëriñ Bani Njaay mas nay dem ci sëriñ bi jaar fu ñuy wax Caameen Bakri ci ku ñuy wax Ibra Gay. Mu ne ko boo demee ca sëriñ bi nga ne ko am na taalibeem bu koy nuyu bu tudd Ibra Gay, bu la laajee fu mu ne, nee ko Caameen Bakri, bu la laajee lu mu fay def nee ko day yaxantu, ndax daa yor ak njaboot gu ndaw bëgg leen cee yor. Bi sëriñ Bani Njaay ñëwee ci sëriñ bi ne ko am na sa taalibe bu tudd Ibra Gay mi ngi lay ziyaara. Sëriñ bi ne ko fu mu ne? Mu ne ko Caamin. Mu ne ko lu mu fay def? Mu ne ko day yaxantu, xam naa nag bëgg naa xam lu mu war a def la wala déet. Sëriñ bi ne ko aha kay, wa ahalallahu al-bay'a wa harama riba, xanaa luñ ci war a def ak luñ ci wartu def. Xam nga luy riba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bum ci sàcc, bum ci fen, te ne moom bopp alal ja bu ko mënee doon, bu ko mënee noonu rek mën na ko. Wa ilaa fala, wa ilaa fala mooy bu fekkee mënta moom bopp alal, mënta ñàkk fen ak yooyu baaxut, loolu baaxut, bu boobaa yaxantuma baaxut ci moom. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laaw maxtaaralahoo am na ku ko doon wax damay jaay te bëgg muy jar. Sëriñ bi ne ko da ngay jaay lu nit ñi bëgg te yombal ko. Ne ko jaay jayu jeelu jahannamu. Am na ñu ne wax na ko damaa bëgg doom ju baax, mu ne ko da ngay dem ci kër goo xam ne lu leew la ñuy dunde, nga takk fa koo xam ne bëgg na la nga bëgg ko, ay waajuram bëgg la. Mu ne ko damaa bëgg a tàbbi àjjana. Mu ne ko li Yàlla digle loo ci man def ko, lim tere nga bàyyi ko, boo faatoo xëy na nga tàbbi àjjana. Waxi sëriñ bi ci faju: daawoo ibadallahi fa inna Allaha lam yada daan ila wadaa lahu dawaan. Alxadis. Sëriñ Tuubaa xaadu lahu lahu Maxtaar lahu nee na jàngoro boo ko nëbbee mu weer la. Sëriñ bi nee na ku jàmbat seen tawat ci yaramam na jàpp julli ñaari rakka ci barab bu wéet, bu sëlmalee jàng yaa maani'u 161 yoon. Bu noppee wax wam na minni haadal marad, daal di tudd turu tawat ja. Bu dee soj mu ne wam na minni haadal dukkaama wam na minni bi fadlika wa juudika wa karamika. Kum neex nga wax ko ci wolof, te mooy boo jàngee yaa maani'u ba noppi nga wax sunu borom fegal ma tawat ji. Bu dee soj mu ne soj mii ci sag baax ak sag tabe. Waxi sëriñ bi ci meloy taalibe yi. Sëriñ bi nee na ñi fiy ñëw ñett lañ ñoo xam ne dees na leen misaal ci mbirum lawbe, muy ab kax akub juqi ak ndab lu ñett ba noppi. Ñooñu nag duñ mën a demandoo. Kax mooy loo xam ne kenn laalagu ko ba ko yett.
Jukki mooy ndab loo xam ne tàmbali nañ ko te àggugul. Ndab lu ñett ba noppi nag moom leer na kon. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na ndaxam mbooloo mi fere yi daa mel ne ku ko ci amul doo am jàmm. Te moos am na ci mbooloo yoo xam ne nañ demee ka leen jiite mi ngi mel ne nga am aw yëkk ca Jolof nga bëgg koo indi ci njaareem, te boo ko jiitalee mu yës, nga wut mbooloom nag yu góor ak yu jigéen yu bari dugal ko ci seen biir muy bëngeen, defe ne moo jiite. Boo ñëwee ba egg ca gétt ga nga ko bëgg a dugal, nga génn nga ne ko ca yomb wëlbatiku wëlbati nag ya. Maanaam li mu bëgg a wax mooy dafa bëgg a wax ne taalibe yi daf cee bëri ñoo xam ne ku ci amul mbooloo da ngay yaakaar ne amoo dara. Maanaam bëri na ñuy jébbalu ci moom te ku ci amul mbooloo da ngay yaakaar ne amul dara, amoo dara. Mu leen di xamal ne nag daa am na ci mbooloo yuñ booleeg nit yoo xam ne li tax ñu boole leen ak nit mooy ka leen jiite ci boppam lañ bëgg defar, moo tax ñu jox ko aw nit. Daan na ne boo amoon gétt, boo amoon aw nag bu nekk ca Jolof, nag woo xam ne boo ko bëggee jiital moom dong day bañ di goor ci àll bi di tëdd, kon loolu dana jafe. Waaye bu utee 10 nag yu góor ak 10 nag yu jigéen boole ko ci seen biir, bu nag ya doxee dana ànd ak ñoom dox. Nee na boo ñëwee ba fa nga ko bëgg a yóbbu muy njaareem, mel na la kon yóbbu nga ko ci Yàlla nga ko bëggoon a yóbbu, bu ko defee la nga bëggoon am nga ko moom. Moom nag buy dox da yaakaar ne nit ñi moo leen jiite moo leen gën, te fekk ne nit ñi defar koo tax ñu boole ko ñoom. Loolu la ci jublu. Bëri na kon ñu defoon mbooloo ñoo xam ne seen defar lañ bëgg rek, te mu defe lool nag, te mu defe lool nga xam ne kenn mënu leen defal seen moom nag, ndax day fekk nit day doon nit xeet nit ñoo xam ne am nañ ci ak takabur ak rëy goo xam ne boo leen dee ber di leen liggéey loo ko sant, seen rëy bañ loo leen, seen xol bañ loo leen. Waaye boo ko woowee ne ko mbooloo mi yëpp yaa leen jiite, acca nga xam ne boo leen waree liggéey dara da nga naan neen mbooloo mi nañ def nang, bu ko defee mu ànd ca loolu, mu sedd xolam ndax li mu leen jiite mu ànd ca def ga, ànd gam ci ànd lañ koy jariñe. Waaye fekk na mbooloo moom bu doon ñoom ak ñoom rek kenn du liggéey ndax ñëpp a baax tubaarkalla, moom doo nga ci def. Sëriñ bi nee na taalibe yitte, sëriñ bi nee na taalibe yitte rek la war a am. Itte nag mi ngi mel ne ndab, mbirum sëriñ mi ngi mel ne géej, ku ne ndab la nga ittewoo ba taaj ko rek lañ lay duyal. Kon ku la ëpp yitte rek moo la ëpp ay yëf, ku la ëpp yitte moo la ëpp ay yëf. Sëriñ ma fari gumba lawbe mas naa wax sëriñ Bànji ne ko waxal ma sëriñ bi ne ko nekk fu mu nekkul metti na ma lool ndax sama xol du jug ci moom, ma bëggoon nekk fi wetam. Bi ko sëriñ bi déggee ne ko hakasal muridu, al muridu laa yadurruhu tabaadu wa innama yuriduhu al iltifaatu. Ne ko ab murid sore ko sëriñam du ko lor, gestu keneen ku dul ab sëriñam moo koy lor. Ne ko fu mu mën a nekk baax na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar lahoo nee na bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi. Loolu lim ci jublu mooy ku ne na sa ndab toll la say yëf di toll. Waxtaan wi daa mel ne waxtaan wi ñu waxtaanoon ci ginnaaw ci 92 yi dana ko firi, maanaam ci xissa boobu. Sëriñ bi nee na bëgg gi ngeen ma bëgg du leen jariñ, bëgg gi ma leen bëgg du leen jariñ, bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ. Sëriñ bi mas naa wax Sëriñ Moodu Jaw Faxa ne ko neel nit ñi ñu sant Yàlla seen borom. Mu ne ko nit ñi nee nañu ñi ngi lay sant. Sëriñ bi waxaat ko ko mu ne ko nit ñi nee nañu ñi ngi lay sant. Sëriñ bi waxaat ko ko mu ne ko nit ñi nee nañu ñi ngi lay sant. Sëriñ bi ne ko buñ ko defutoon ma wacci leen ak seen borom. Waxi sëriñ bi ci yar ak teggin. Rabbaaniya naasihu lwahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. Albaytu. Sëriñ bi nee na gone juróom-ñaari atam yi njëkk ku ko xañ nguur teseg buur, juróom-ñaar yi ca topp ku ko jox nguur teseg buur. Xëy na daa bëgg a xam ne gone bu amee juróom-ñaari at da nga koy bàyyi ci bakkanam lu mu soxla ñu jox ko, yee ca topp nag nga door ko yar. Loolu am na. Bëri na fi ay wàllu yoo xam ne bi ñuy nekk xale bal lañ daan fooye, bal ci mbedd. Am na benn sëtu Sëñ Tuubaa boo xam ne maam taaw la ci waajuram, Sëñ Abdu Lahat ko yoroon, waaye bu ko Sëñ Abdu Lahat yoree maam bal rek la bëggoon, bal rek la daan fooye, te fu bal ba réere wala mu yàqu Sëñ Abdu Lahat day yónnee ñu jëndal ko beneen. Am na bu muy Sëñ Abdu Lahat ma fa nekk Daaru Salaam bokki barga, ñu suñ ku ñuy wax Sëñ Fallu Njaay xewar La sëñ Abdoulaye yónni woon mu dem ñii bi ne ko na ko jëndal ab bal. Ba mu koy jëndalee bal, mbuus yooyu ñu def bal mu mel ne mbaal yi, kooku dindi ko ci yoon wi. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne du ko jël ndax mbuus gi. Te léegi tubaarkalla sëriñ la boo xam ne ku mën a yar la, sëñ Cheikh Khady, sëñ Cheikh Khady mu sëñ Saliou. Te léegi booy seet mi ngi bokk ci siqaat yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Muxtaar nee na bokk na ci teggin murit, bokk na ci teggini murit gaaw a wuy ji bu déggee woote sëriñam ak topp ndigalam ginnaaw bu ko sëriñam digalee, ànd ak rafet njortu, bañ a bañ, bañ a naafeq. Ulaika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquuna, saabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Sëriñ Maam Mor Jaara mas naa fekk sëriñ bi njaarim. Bi mu ñëwee sëriñ bi wàcc der ba mu toogoon jox ko ko, nanguwu caa toog, ñoom ñaar ñu maase toog fi suuf. Sëriñ bi nee na jaamu buur bu nangoo nekk jaamu buur du jaamu buur, doomi buur la. Doomi buur nag bu amee yar am na Sàll wum war, bu amee ay teggin am na yére yum waaje, bu tabee am na ngànnaay lum xeexe. Doomi buur ju mel nii nag dëkk bu mu dem bu dul buur bokk ak buur ba nguur ga, te kenn du ko mën a faj. Sàll bi mu waxoon mooy aw fas wu ñuy war. Sëriñ bi nee na kër gi ku yóbbu yar bi bàyyiwu fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwul dara. Sëriñ bi mas naa laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaroo nee na yaxantu xam-xam dana lamb, waaye yaxantu teggin du lamb. Jaay jaay lu xam-xam daal di wane wane lu xam-xam nii boo ko defee da nga lamb ak sa xam-xam, waaye ay teggin moom foo koy jaay dana jar. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaroo nee na lëf lu mu sori sori boo ko yóoteeg teggin yu rafet ñu jox la ko, lëf lu mu jege jege boo ko yóoteeg ñaawi teggin ñu sori la ko, xañ la ko, dootoo ko gis faw. Am na ku ne ma mas naa nuyu sëriñ bi sujjóot, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa gis ñu koy def rek. Sëriñ bi ne ko bu ko bàyyeeti. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci sëriñ Maam Mor Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor, faman suxsiha ani naari wa adxilal janna faqad faasa. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar loo nee na sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Maam Mor Jaara la gis ñu dugg ci bàmmeel, yóbbuwuñ fa bor, yóbbuwuñ fa bàkkaar. Waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ku faatu. Rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajxal fi qulubina xillan lillazina amanu, sadaqallahu alazim. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar lahu mos leen a yebal cib néew wax leen ñu jàng lu dul 40 lixlaas ak benn. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar nee na ku jàngal ab néew 40 lixlaas ak benn mi ngi mel ne nga fekk jaam buñ jënd ba jiital ko, nga dab ko fekk ko jënd, jox leen lañ ko jënde woon, wàcc jaam ba mu dellu ci mbokkam. Kuy ñaanal Sëriñ Tuubaa li ngay jàng. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu Maxtaar nee na ku koy ñaanal na wax lii: Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfir li wa li walidayya wal muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahyaai minhum wal amwaati wa hab li abdika wa xalilika wa habibika wa qadimi rasulika sallallahu alayhi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa habibihi alayhi salatu wassalam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila afatin wala kadrin qabla alhibati wa xinda xusuliha wa bada xusuliha abadan, amin ya rabbal alamin. Wér na lool. Waxi sëriñ bi ci ñi nekk barsaq, wa min waraihim barsaqun ila yawmi yubxasun. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Muxtar nee na ñooñu faatu woon ca pestu ba ca Jurbel, gis na leen ñu war ci lu yéeme, waaye kenn xamatu ko ci ngir màndi, ngir màndi màndi. Mennum Basiru Sise moo ca tane, moo leen wax ne fii day daa mel ne Jurbel la. Amoon na waaye ju baax ju fi nekkoon ju tudd nangam, jaar ci turu sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mas naa toog ba mu yàgg mu ree wax ne taalibeem bu ñuy wax Basiru Sise, malaaka yi dañ ko doon laaj kuy sa borom, mu gëdd leen ne leen ndax borom bu dul Yàlla am na? Ñu daw, seen daw yooyee lay ree. Wér na. Am na nettali yoo xam ne dañuy wax ne dana leen moom Basiru ilahun ma Allah.
Ñu daw. Nettali bii nag gudd na te bari na ay wuute ci nettaleen yi, wallahu taala ahlamu lam gën a xam. Waxi sëriñ bi ci war ak àdduna ak dëddu. Innama al ayaatu dunya laxibun wa laxwun wa zinatun wa tafaaxuru baynakum wa takaaturu fi l amwali wal awlaadi ka matalil xayti ajaba alkufaara nabatuhu suma yahiiju fataraahu musfaran suma yakun utaaman wa fi laaxirati asaabun sadidun wa maxfiratun min Allahi wa ridwanun wa ma al ayaatu dunya ila mataaxul xuruur. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko dañoo nangu sama kër. Sëriñ Tuubaa xaadu law Maxtaar loo ne ko man de amaguma kër. Daal di ne ko nit ku ne ñetti dal la am. Dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam, dalub ñaareel bi mooy àdduna, dalub ñetteel bi mooy barsàq. Bu fa jógee nag door a dugg këram. Sëriñ Tuubaa xaadu law Maxtaar loo mas naa am kum laaj ca mag ña ne ko nettali boobu ñuy wax ci kooku doon nattu ay xaritam, xam nga ko? Mu ne ko waaw. Daal di koy nettali. Bi mu demee ci xarit bu njëkk bi ne ko damaa rey nit, mu ne ko seetal foo jëm, man damay ànd ak yow, rey nit taxut. Mu dem ci xaritum ñaareel ba wax ko ko, mu ànd ak moom ba génn dëkk ba ne ko boo tegoo yoon wii te waaxu xëy na kenn du la dab. Mu dem ci xaritum ñetteel ba wax ko ko, mu ànd ak moom ne ko dañuy dem ba keroog ñu lay rey wala mbir mi jeex. Mu ne ko dama la doon seetlu rek. Bi mag moomu nettalee sëriñ bi lii, mu ne ko tigi dama leen koo jox, dama leen koo cax. Xarit bu njëkk bi mooy alal akuk njaboot ak lu ni demee. Saa sooy faatu la ñuy daal di tàqalikoo moom. Xaritum ñaareel bi mooy ay dëkkandoo. Saa soo faatoo dañuy ànd ak moom ba ca bàmmeel ba, waaye duñ ko weesu. Xaritum ñetteel bi mooy jëf. Moom du tàqalikoog moom, moom du tàqalikoog nit bu faatoo ba faaw rek. Ñu ñëw fii.